Yow mi seetaan vidéo bi, mën na am lii mës na laa dal te xamoo si dara. Exemple, nga dugg sa TikTok di seetaan benn vidéo, seetaan benn vidéo, jég saa rek vidéo bi dem, gisatoo ko, nga tug di ko wër, di ko wër, te vidéo bi dafa am importance si yow. Waaw, léegi nan ngay def bu mën a récupérer vidéo bi? Gars yi, lu yomb la. Waaw, kon gars yi, su fekkee yaa ngi soog a ñëw, ma lay wax nga abonné chaîne bi. Loolu yomb la. Exemple, maa ngi sama TikTok nii, damay ñëw dugg si kaw si trois points. Su ma duggee si kaw si trois points, ma ñëw fii nii suuf, paramètres et confidentialité, suuf laa ñëw. Su ma ñëwee suuf, gisoo, damay ñëw fii nii, damay wàcc, damay wàcc ba suuf. Su ma wàccee ba fii, da nga gis historique. Gisoo historique, historique yaa ngi gis. Su ma ñëwee historique fii nii, historique laay bës. Soo bësee historique, bépp vidéo boo xamante ne seetaan nga ko léegi, bépp vidéo boo xamante ne c'est historique daal, lépp vidéo yu nga seetaan, di nga gis fii nii vidéo bi moo nekk si kaw vidéo bi nga xamante ni da nga kaa perte. Waaw, mu nekk lu am solo gars yi, mu nekk lu am solo. Kon gars yi, ma lay wax nga ñëw fii nii, comme ma koy waxee rek, nga ñëw dem sama chaîne YouTube, ngeen abonné foofu noonu, gën ma yokk doole, parce que dama gëjoon def vidéo. Jaa ngeen jëf.